Diobass Info TV, le miroir de Diobass.
Ah, ñoo ngi nuyu ñi ñuy seetaan yëpp à travers les réseaux sociaux, di nuyu les populations de la commune de Tassette, di présenté wu man la Tidiane Diop, tête de liste proportionnelle de la grande coalition Ànd Liggéey Sunu Gox. Activité bii ñu amaloon tey, les jeunes de la grande coalition Ànd Liggéey Sunu Gox ñoo ko doon amal. Mu nekk activité boo xamante ne nii objectif bi moo nekkoon ñu daje ak askan wi nga xamante ne ñëw nañ tey ci altine bi, waxtaan ak ñoom ci programme, waxtaan ak ñoom ci gis-gis, waaye waxtaan ak ñoom ci lépp li nga xamante ne nii rek soxal na la grande coalition Ànd Liggéey Suñu Gox. Loolu moo waral cette forte présence des jeunes qui ont sillonné le marché et di proposer aussi askan wi li nga xamante ne nii moom la ñu fas yéene def bu Yàlla dogalee askan wi jàpp ci ñu gagné élection locale yi ñu dëgmal au soir du 23 janvier 2022. Li nga xamante ni moom la ñu wax tënk ko ci programme bokk na ci ndaw ñi seen taxawaay ak seen gis-gis ci commune bi, bokk na ci askan wi ñi nga xamante ni féewere lañ leen, ñi nga xamante ni jaxase nañ leen ci kër yi, ñu bokk kër, ñu bokk deret, ñu bokk ndey ak baay, fexe nañ ba jaxase leen ba dootuñu wax. Loolu jàpp nañ ni urgence la pour ñu rétablir ko, ndax loolu du politique. Politique dafa war a boole, politique dafa war a bool jaboote ñëpp, ndax ku jiite da nga war a taxaw taxawaayu njaboot. Loolu la ñu gëm. Dañu gëm ni li ñëpp bokk, ñëpp dañ cee war a jot. Boo jiitee da nga war a yemale ñëpp. Moo tax taxawaayu jeunes yi am ci solo trop. Bu wax nañ aussi ci wàllu mbay, wax nañ ci wàllu sàmm, ndax loolu mooy au cœur de notre dispositif. Wax nañ aussi ci wàllu économie, bëgg nañu jigéen ñi ñu jàppale leen. Gis nañu marché bii tey nga xamante ni fi lañ doon defee suñu tournée, na mu meloon ba ñu juddoowul ba léegi noonu la mañ, amul benn changement. Kon jàpp nañ ni ci wàllu koom-koom Tassette dara évolué wu ci. Ndox mi jafe-jafe la, courant bi jafe-jafe la, yoon yi moom jàpp naa ni lu ñuy feddali la di ko waxaat, ndax dige woon nañ fi ay yoon, waaye boobaak léegi amu ci benn xeer bu ñu fi teg, amul benn 1 mètre piste boo xamante ni def nañ ko fi. Loolu yëpp nekk ay naxaate, loolu yëpp nekk ay wax yoo xamante ne ni dara nekku ci dëgg. Tey nag sunu programme moo nekkoon wax dëgg, yaatal programme. Moo tax ñuy woo nit ñi, ñi nga xamante ni nii suñuy naataangoo lañ nekk ci làng gi, ñuy wax askan wi dëgg. Bu ñu waxee dëgg rek dina leer. Kon ñuy soññ ñëpp, képp ki nga xamante ni nii yaa ngi ci yëngu, na nga wax askan wi dëgg. Wax askan wi dëgg mooy la nga leen diggoon en 2014, fan lañ ci tollu tey? Lépp nekk ay naxaate, ba tax askan wi jël seen responsabilité, bëgg a changer. Changement boobu ñu bëgg nag, bëgg nañ ñëpp taxaw ci, surtout les femmes, jigéen ñi nga xamante ni defaluñ leen dara boobaak léegi. Gis nañ ni fan yi ñu ngi leen di jéem a dugal ci dynamique boo xamante ni weesu laluwul ci lenn lu dul guerre, maanaam corruption. Ki nga xamante ni dafa indi woon programme, wax li mu naal, defu ci dara, mënatu la wax, kooku mënatu la proposer dara. Lu mu mën a wax weesuwul corruption. Moo tax nit ñi nañu xam seen taxawaay, nañu xam li leen di xaar, ndax li leen di xaar moo ëpp solo fop. Kiy joxe 100 000 ak 50 000 di laaj deuxième mandat, bu ñu juumee ba jox ko deuxième mandat, du leen indil benn programme, ndax amul gis-gis. Échoué na, échec na, nañ ko fi jëlee dans les meilleurs délais. Jëlee googu nag dafa interpeller jeunes yi ak seen engagement, seen conscience leer na. Kon nañu continuer di conscientiser, di waxtaan ak jigéen ñi, ndax dañu am solo trop. Nit ki nga xamante ni defalu la droit pendant 7 ans, su nee la mën na liggéeyal ci 7 fan wala ci 19 fan yi des ak élection yi, mënu la wax loo xamante ne nii wax juñ mën a dégg la. Kenn mënatu koo déglu. Xaalis la mën a proposer, nañu lekk xaalis bi, ndax koppar la yoo xamante ne nii koppar yu ñu sàcc ci askan wi la, bëgg leen cee corrompre pour jiitewaat leen yeneen 7 at. Kon na ko nit ñi xamee noonu, ñu xam ni objectif bi lenn la rek: jëlee fi li nga xamante ni wax ay lu dul dëgg la, jëlee fi naxaate la, jëlee fi war askan wi, indi fi li nga xamante ni mooy véritable changement. Boo demee ci étudiants yi, gis nañ ni ñu leen def tey. Avant muy ñëw, fekkoon na fi amicale bu bootoon ñëpp, dugal na ci politique ba tasaare leen. Étudiants yi mënatuñu def dara. Tey da ngay gis ay amicale ci dëkk yi. Ñu ngi leen di sant, di leen di remercier, ndax ñoom conscient nañ. Kon ñu ngi sàkku ci ñoom ñu continuer di conscientiser nit ñi. Boo xoolee ci sport, zone Tassette dugal nañ ci politique ba kenn xamatul lu muy nuru, kenn xamatul lu muy nuru. Yooyu yëpp nekk ay urgence yoo xamante ni jeunes yi la ñuy interpeller à ce niveau pour ñu defaraat seen taxawaay, ñu xeex ki nga xamante ne ni dara ñoru ko lu dul boppam, dara ñoru ko lu dul suuf, dara ñoru ko lu dul loo xamante ni nii rek lu jëm ci moom la, waaye lu jëm ci askan wi ñoru ko. Loolu moo tax ñu ñëwoon tey échanger ci ak communauté bi, échanger ci ak góor ñi, échanger ci ak ñëpp, ñu xeex ki nga xamante ni moo fi nekk, defu fi dara, amatul lenn lu muy proposé lu dul corruption ak guerre. Ñu xamee ko noonu, askan wi kenn mënatu leen nax, xaalisu askan wi dootuñu ko sàcc.
Di ger askan wi pour amaat deuxième mandat, loolu mënatul nekk. Les jeunes, les gens sont conscients, les jeunes sont conscients, le changement s'impose. Moo tax changement boobu nag la ñuy xaar au soir du 23 janvier 2022. Ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Wàcc ci lundi, bésu lundi, bésu hebdomadaire bi nga xamante ne nii village environnant yëpp dañuy ñëw wàcc ñëw ci marché bi, ñu expliquer leen programme président Aliou Tine. Waaw, man nag en tant que femme maa ngi ñaax sama mbokku jigéen ñi, surtout ñoom nag ñu daw corrompre bi. Képp ku ñëw ci yéen di leen tàllal ay 10 000 ak 20 000, ngeen bañ. Nit dafa war a bëgg loo xamante ne nii loolu mooy développer sa dëkk, parce que ab 10 000 francs bi ñu lay jox nga lekk ko ci benn fan wala ñaari fan mu jeex tàkk. Say doom ñi nga xamante ne nii yow dangaa sacrifier ci seen jàng, seen avenir, ñu jàng ba ëllëg war a tekki am seeni diplôme di taxawaalu ci dëkk bi. Loolu yaakaar naa ni am na leneen lu ko gën, muy nga xool ki nga xamante ne nii moom nga war a tànn mu def li ko war, ki nga xamante ne nii bu toogee lépp lu li nga xamante ne nii askan wi yitte woon nañ ko dina leen ko jox, comme ku mel ni président Aliou Tine. Voilà, si bu ñu ñëwee si fànnum électrification, village yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ngi jooy lëndëm guddeeg bëccëg, kenn faalewu leen, dañoo mel ni les oublis de la société, ak ñi nga xamante ne nii amuñu fu ñu fajoo, ak ñi nga xamante ne nii amuñu accès si yoon yu baax yi. Ñooñu ñëpp président Aliou Tine dafa ñëw pour dimbali leen, jàppale leen. Kii nga xamante ne nii mooy président Aliou Tine, dara taxu koo jóg lu dul dindi fi jafe-jafe yi askan wi, jafe-jafe yi population bi surtout. Mais ñëwul fii nii pour jaxase mag ak rakk wala doom ak yaay, ñëwul fii nii pour corrompre askan wi. Dafa ñëw rek uniquement sur le but du développement. Ngeen jàppale ko, incha Allah.
Yaakaar naa ni du ma guddal parce que gars yi wax nañu programme bi liñ doon def tey, l'essentiel a été dit, wax nañ lépp. Donc opération wax dëgg askan wi, yaatal programme moom lañ doon def tey te xamante ni jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askan bi di dund, parce que dugg nañu ci marché bi, xool nañ secteur yi, xool nañu fépp, vraiment noté nañu bu baax li nga xamante ni moom la ñu fi gis. Donc te bokkoon na ci sunu programme ñu taxaw ci jëmmal liggéey boobu noonu. Benn appel nag laay lancé, appel bi nga xam moom laay lancé nag, sama yaay yi ak sama papa yi ñoom laa koy lancé. Lan moo tax ma di leen ko lancé? Ñoom tey def nañu li leen waroon ba jàng jotee, yabal nañu ñu dem jàngi, wuti dépense di indi tey di ñu dundal ba ñu egsi fii nii. Tey war leen a aw, ñu ngi toog ci kër yi defatuñu dara. Tey ñi ngi leen di jéem a aw, lu ñu am ñu ngi koy jéem a indi ci kër gi. Tey nag ñoom tey li ñu warloo ak ñun mooy benn arme la ñu yor pour dimbali ñu, muy seen carte électeur yooyu noonu. Kon tey bu voté jotee, nanu xool fu nu koy dugal. Bu élection jotee, nañu xool ku ñuy voteel koo xamante ni tey bu dul du jël dara di def ci seeni poche, mais dina def de telle sorte que atmosphère bi favorable ak seen doom yooyu, su ko defee ñu wuti mën a dem andi ci kër gi. Donc foofu noonu daal ci laa leen di woo ñu xoolaat bu baax li nga xam moom la ñuy def. 25 000 yi ñu leen di may, 5000 bi ñu leen di may ak 10 000 bi ñu leen di may jariñu leen dara. 2 jours, 3 jours nga koy lekk, sa doom continuer di souffrir, te bu sa doom sonn, yow yaay sonn, parce que mooy indi ci kër gi, ñun ñëpp ñu koy kiyee. Foofu message boobu laa pare woon pour lancer ko.
Ñu taseet fii mënatoo commentaire ay booy la recruter, booy yoo xam ne abandonné seen njàng, mënatoo commentaire benn publication Facebook, ay insulteurs, ay nit ñoo xam ne saa yoo waxee ñu dàqal la, wax sa der loo xam ne du noonu. Kon maire boobu vraiment dañoo bëgg mu jóge fi mu gën a gaaw. Ay compte fictif tudde ko ay jigéen ñi, ay tubaab, rien que pour détruire ñuy ak yëpp daal. Ñu jàppale candidat Alioune Tine, ndax li fi ne nii moo ko fi mën a jële te dina ko fi jële incha Allah, ndax vraiment jeunesse bi yàq na ko yàqet, àndatuñu dafa diviser étudiants yi, zone bi mu koy politique, loo xalaat lu ñaaw rek mu ngi ko fi def, te ñun dañoo sonn, vraiment dañoo sonn. Te avec Alioune Tine, c'est le changement. Avec Alioune Tine, la jeunesse dit oui. Avec la grande coalition, vraiment la population de la commune de Tassette dit oui. Kon ñun ñëpp tamit boo gisee tey ñu def lii pour won gars yi, expliquer leen pour ñu mën a xam kan mooy Alioune Tine aussi, ñu jàpp ñun ñëpp pour jëlee li fi nekk, parce que li fi ne moom comme bëñ buy métti la rek, loo faj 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 du tee mu métti. Kon jële ko fi mooy li war.
Diobass Info TV, le miroir du Diobass.